Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 26 ci Shawaal, muy weeru kori, di fukkeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 5 fan ci weeru mee ci atum 2024. 26 dafa bokk ci lim yu fàtte yi, kon tey ci dibéer ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. Allahuma inni audu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayil asqaam. Allahuma inni audu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayil asqaam. Xadiisu bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: koo xam ne dafa tooñ nit ci ab deram wala ci dara lu aju ci moom, na ko daganlu tey, maanaam na ko jéggalu ci àddina njëkk bis ba nga xamee ne dinaar amu fa, dërëm amu fa. Bis booba bu ñu fa demee, nit ki bu tooñee moroomam, ni mu koy fayee mooy bu amee jëf ju baax, dañuy jël ca jëf yu baax ya faye ko kamu tooñoon. Bu fekkee amul jëf ju baax nag, ñu jël ci ñaawteefi kamu tooñoon sëfal ko ko. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man kaanat lahu matlamatun li axadin min irdihi aw cheyin falyataxallalhu minhu alyawm qabla an laa yakuna diinaar wala dirham. In kaana lahu amalun saalixun uxida minhu biqadri maslamatihi, wa in lam takun lahu xasanaatun uxida min sayiaati saaxibi fa xumila alayhi. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h29, 5 waxtu yu tegal 29. Tisbaar 13h30, benn waxtu yu tegal 30 simili. Tàkkusaan 16h30, 4 waxtu yu tegal 30 simili. Timis 19h25, 7 waxtu yu tegal 25. Gee 20h36, 8 waxtu yu tegal 31. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h44, 6 waxtu yu tegal 44. Di so 19h21, 7 waxtu yu tegal 21. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.